Àdduna bi yaatu na lool, waaye dara umpootu fi. Te Moustapha nee na fasu jëf ak fasu rëccu duñu dawandoo.
Boobu ba léegi soxnaa ngi ca kër Moustapha, moo fay def, moo fay dindi.
Papa, nga baal ma nag ci kàllaama gi, waaye yaa ngi fooy sa xel.
Waaye yow papa, balaa ngay maye ñoom dangaa laaj Moustapha avis ba pare.
Yow mbaadu ñoom ndooya ngay wax.
Waaw.
Ndooy, man ak yow ak Moustapha ñoo bokk ndey ak baay.
Ñu bokk ak ndey ak baay.
Yow bàyyi ma ñoo ñu modd ñoo boo bëggee boo bañee yàq suñu waxtaan. Yow sax daa am benn exclusivité bu ma la bëgg a may.
Muy lan?
Dama dégg dangaa créer parti politique, mu jaaxal ma lool.
Mais nag daa am lu ñuul ci soow mi.
Ah bon, lu xew?
Waaw, ndax soxna mayu ko dara dara dara.
Moom bu mu la jaaxal, boos bu bëggee mu jeex tay dafay jeex.
Xam nga sa patron la moo ko sonal, waxi waajur.
Gis nga kër gii ginnaaw Moustapha man la, même ñi mu bokkal ndey ak baay sax buñ ko soxla woon man ma soxla ko dañuy ñàkk. Te kër gii boo fi bëggee neexle dangay bootu ci sama ginnaaw gii ma rogganti la di la wax fi ngay jaar ak fi ngay toog.
Gis nga man xëccoow ma daray àdduna, bu dee nag dangaa yaakaar dama fee ñëw pour bootu ci ginnaaw kenn, yàq nga ko te xam ne fas yéenew ma ko yéene sax.
Kon kër gi doo fi neexlee.
Baax ani soxna xale boobu ni ma ko bañee, kooku moom rek laay bañee gis.
Xale yow dangaa mën a yàq débat. Gis nga kooku noonu. Yow yaa tollu ci moom bay débattre ci moom, aw ma sax jotoon.
Kooku seen diggu boppay la toog di ci añ di ci reer di ci ndékki.
Waaye nag dina xam ne kuli aj kuli ajee ko man mi ndooye rek lépp lu ma namm ci moom rek. Ah
wóolu naa ci côté boobu.
Pour man rek.
Dégg naa sa frère bi dafay waaj a takk. Maa jow mi wuyu woo ma de.
Ku la wax loolu?
Yow tu n'as rien compris.
Eh, j'ai tout compris. Nekk ci kër yow kese góor nga naan doo caga caga bu bon nga.
Salif.
Eh, dimbali ma.
Toogal ma expliquer la.
Joxuñuy dara lu ñàkk fayda. Bés bu ñëwee nekk sama yaay, ñoom yaay ak sama bàjjen ñëw na fi mu lettuñu baa ñu firiñu. Sa bàjjen a ngi nii nag, waxal ak moom.
Ma ne li may wax lenn rek la, Moustapha bu ñëwee nekk sama bàjjen ñëwoon na fi ak sama yaay, nee na nga létti leen wala ngeen firi leen, loolu rek lañ am lu ñuy wax ak yow nag, ndax toogaay bi ci kër gi moom yàgg na trop.
Ah, may la ndox nga naan.
Waaw, d'accord.
Gis nga yow Moustapha, soo bàyyiwul kii di la jox lekk wala naan